Mu mel ni daal yittewoo ko jot na. Ñu seetlu ne kon ci jamono yi yéen ci campagne de communication ci fànn woowu ngir nit ñi soppi doxalin na.
Ah, dëgg la, El Hadj Assane. Ak boo gisee projet bi, bañ ko doon, balaa ñu koy defar, dañoo def lël. Ba ñu defee lël nag dans les kii ay années 2012, 2014, lël bi lu ko taxoon mooy dañu ne état ci lépp lu muy liggéey, benn jamono dañuy toog ñu ne léegi projet yi ñuy déroulé wala programme yi, résultat yi ñu doon xaar, ndax jot nañ ko wala déet, ndax am na loo xamante ne war nañ ko mën a jubbanti. Ci biir gëstu boobu ñu gis ni wàllu communication ak sensibilisation ci jëm ci wàllu mbënn bi dafa des. Ñu daal di koy boole ci projet bi. Projet bi nag ëpp am na yeneen aspect yoo xamante ni dina ko jël en compte, mais tey du ñu dugg ci loolu. Tey ci wàllu communication ak sensibilisation la ñuy wax. Bañ ko defee, projet bi commencé nañ ko depuis 2020. 2020, 2021 nag ñu toog ñu ne léegi communication bi nan lañ koy defee, lan lañ ciy wax, fan lañ koy jaarale. Ñu ne léegi pour mu bañ a doon loo xamante ni mbiru direction bi rek lay doon wala mbiru ministère de l'eau, nañ ci boole ñëpp. Parce que boo gisee inondation, am na ay acteurs yu bëri yu tourné autour. Léegi nag ci lañ def benn audit. Audit bi ñëwee, nuñ koy defee, dañu dem ci région yu mel ni Saint-Louis, dem Ziguinchor, dem Touba, dem Kaffrine, ñëw fii ci Dakar aussi. Bañ ko defee, ñu gis ni ñu ne waa léegi dafa am ay genre comportement, ay doxalin yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy def. Léegi doxalin yooyu nag day tax nit ki inondation bu ñëwee rek du la fi bàyyi. Dafa am ay comportement comme biir comportement yooyu am na lu mel ni dëkk ci yo waa di ko tuur ci biir bassin. Xet bi fa lay fekk sa kër. Léegi bu ko defee, au delà inondation bi, yow di nga am benn problème, mooy problème environnemental, xetu nooy, xet bi ngay nooy.
Jural la jàngoro également.
Voilà, day jural ay jàngoro.
Mais par contre ki dëkk ci yoonu ndox moom, xam nga kii def lii sax moom, maanaam di fatt yoonu ndox yeeg ay pneu ki mbalit, kooku tayeef la. Mais ki dëkk ci fàq dëkk yi, sanc fu mu la neexee, faaw ñu jàngalaat ko wala aménagement, ñu xàmmee fa ndox yi jaar ak fan dul jaar pour mu mun a xam fu mu war a dëkk.
Dëgg la. Xam nga boo gisee loolu mu am sax, xam nga dans les années 1980 dañoo tolloon ay jamono yoo xamante ni ci rek dëkk yu mel ni Sénégal ak yu ko wër, mbirum sécheresse rek lañ doon wax. Léegi mbirum sécheresse lu ko war mooy ni que taw bi bëriwul woon. Nit ñi dañoo demoon ba jàpp ni ndox bi dootul ñëwati foofu ci dëkk yooyu. Nit ñi nag daal di dëkk. Loolu nag moo nit ñi dëkk nag ci biir wàllu nit ñi dem nañ ba nga xamante ni, je me rappelle ba ñu demee en 2020, dem nañ fi benn mission fële Diourbel, ba nga xam ne ba mu tawee, mag ñi bañ leen laajee sax, dañ ne nga xam ñu ko gënoon mag ci quartier, dañ ne ñoom mosuñoo gis ndox ci zone yooyu. Loolu lu koy andi nag, dañoo nekk ci genre ci contexte boo xamante ni changement climatique moo ko lal. Changement climatique boo déggee ñu koy wax, dafa mel ni comme boo jëlee comme ren, da ngay gis pratiquement ren lu muy taw bëri na. Xam ay 2 semaines yoo xamante ni pratiquement lu ñuy toog fante du taw bëriwul. Boo gisee par exemple 2022 ak mooy at bi ñu passé, da ngay gis dañoo toog lu yàgg tawul, mais dañoo toog rek ba 4 août mu saay taw taw pendant 24 heures presque. Mu di ko def noonu, di ko def noonu. Lu koy andi mooy ne que da ngay jég saay ci biir hivernage bi, hivernage bi dafa décalé, da ngay jég saay mu taw taw yu fort yoo xamante ni suñu réseau yi pratiquement du ko attan. Léegi bu ko defee nag, nit ñi comme dëkk nañ foofu, il faut ñu jàngal leen léegi nu ñuy def ba nga xamante ni dëkk nañ ba pare. Am ñoo xam dëkk nañ ba pare, il faut nga andi leen ay réseau. Parce que pour jëleen foofu dina xaw a metti. Léegi bu ko defee nag, ñu ngi liggéey ci benn genre cartographie boo xamante ni lépp lu doon yoonu ndox biir Sénégal génne nañ ko ci biir cartographie boobu. Bu ko defee nag, ñu def modélisation. Modélisation bi mooy dañuy jël ñu ne par exemple bu tawoon taw boo xamante ne par 10 at lay am, yan zone ñooy am ndox. Ñu ne ñu def ko noonu pour 20 ans, ñu def ko noonu pour 30 ans, def ko noonu pour 100 ans, def ko pour 1000 ans. Liggéey boobu jot na pare ba dem nañ ko ci wàllu zone bi nga xamante moo wër Touba dem ba Diourbel. Génn na ba ñu dem présenter foofu acteurs yi. Ñu bëri te nga da ngay gis ni lu tax résultat bi encourageant, premier résultat yi, mooy ni que nit ñi seen bopp bu ñu xoolee carte yi dañ ne lii dëgg la. Nga xam ne ay zones yoo xamante ni du jar ñu dugg ci yenn quartiers yi. Ñu bañ a sa Voilà, donc du coup, mais ku nekk boo xoolee carte bi da nga xam ne man fii ma dëkk nii, ah, fii de ndox dina xam.
Oui, stigmatiser, oui.
Bu ko defee nag, résultat yooyu nag nit ñi dañu xam bàyyi xel ci wàllu inondation.
Mais maintenant liggéey bi ci wàllu prévention ak lal ko ci xam-xam de façon scientifique baax na lool. Mais suivi bi également, parce que nit ñi ak su ñun suñu réew yi ni muy demee. Waaw, da ngay bo bu dul am suivi, da ngay xëy rek gis ñu sancaat de.
Non, da ngay gis nit ñi sàncaat. Moo tax gis nga même communication bi, El Hadj Assane, dañ ko teg ci waxin boo xamante ni.
Dafay accessible. Parce que dañu ne duñ ko teg ci wàllu scientifique, parce que duñ ko teg ci loo xamante ne wàllu techniciens yi rek lay doon. Boo xoolee, même boo xoolee spot bi nga xamante ni jàll ngeen ko sànq, képp ku dégg rek di nga xam ci lan la ñuy wax. Di ko comprendre, compréhension bi dafay facile pour sénégalais bu ne. Ci noonu lañ ko tëggee. Et puis ñu ngi koy jaarale ci média yoo xamante ni nit ñi dañ leen déglu.
Léegi allez-y.
Waaw, léegi wax nga léegi wàllu impact. Xam nga nag, comportement dafa nekk loo xamante ni pratiquement nit koo xamante ni nekk na ci ay at di ko di am benn comportement bi. Boo nee tey nga bàyyi lii, day métti.
Dëgg la.
Moo tax bu ko defee nag, gis nga ci biir campagne bi dafa am ay stade. Léegi premier stade bi mooy nit ki nangu ne par exemple comportement bi mu yoree nii day tax mu gën a exposé ci inondation yi. Bu ko defee nag mu commencé jël ay mesures yoo xamante ni mun na ay mesures individuelles yoo xamante ni par exemple nga gis ni yow ndox day jaar sa buntu kër. Léeg-léeg nga gis ni boo jëlee def benn mur bu ndaw rek, ndox dootu fa jaar. Nga bàyyi itam di sotti ay mbalit ci réseau bi. Bu ko defee nag ndànk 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 ndànk, mais loolu ci ay at lay doon.
Mais nag il faut mu àndaale ak bu yar tamit de. C'est-à-dire que mun nañ di sensibiliser d'un côté, mais au nom de quoi ñu bokkandoo réew mi, bokk mbedd meeg yëpp, mbeddum buur ni ñu koy waxee chez nous, mais nit ñi defar ngay yàq ca dara du la ca fekk. Yow kay daamu yat war di dal sa kàng bi saa su ne, ay sanctions, des pénalités.
Ay sanctions, loolu dëgg la. Gis nga yaa daaw am na suñu benn xarit boo xamante ni mu ngi dëkk fii ci benn quartier Dakar. Nee na da doon léegi voisin bi da doon tabax, mu ñëw rek daal di jël gravaay sotti ko. Te ndox bi fa la war a jaar. Mu daal di andi foofu problème inondation boo xam ne ñoom mosuñu ko xam. Ñu naxanteeg moom, naxanteeg moom, mu bañ. Léegi nag xam nga état am na ay service. Ñun du ñu gérer loolu, mais boo gisee service d'hygiène moo koy gérer. Ba ñu contacter service d'hygiène, dañ fa yónni kenn rek, ñu ne ko lii de boo ko dindiwulee de suite di nga am amende 200 000 francs. Mais tas de sable bi yendu fa.
Ah oui.
Léegi boo xoolee tamit direction de l'assainissement, ñoom tamit am nañu benn bureau boo xamante ni c'est la police de l'assainissement. Bu ko defee xam nga liggéey bi dañ ko ñun chaque fois bu ñu gisee loo xamante ni nit ñi gis nañ ko ñun suñu bopp wala nit ñi wax ñu ko rek, nañ contacter service yi nga xamante ni ñoo compétent pour ñoom ñu dem saytu loolu.
Maintenant simultanéité ci action yi da ciy baax tamit. Parce que déjà kooku ñu sanctionné, c'est vrai que jël nañ ci moom xaalis, mais fekk na mu yàqal askan wi àq gi mu leen jural. Doo ko mun a dabu. Moo tax di mbir yi di àndandoo yéen ak yeneen services yeeg sanction lu mun a doon da ciy baax daal. Parce que Sénégal nag dafa naa ni bu fekkee ni ñu ngi ko topp ci waaraate gi ak sensibiliser, duñ ci génn daal. L'intérêt général, ni ku ci ne da nga dafa war a nuru comme ni ngay dul laale sa fourneau kër. Xam nga ñun ñii kenn du ciy jël sa loxo di ko dugal sa fourneau. Waaw.
Dëgg la.
Il faut que mu am lu nit ñi ragal quoi. Réew moo gis bu amul ay tëralin, ay tere, milliards yu ñu fi investir du jariñ dara.
Loolu dëgg la, El Hadj Assane. Gis nga, waaw, loolu moom ñu ngi ci liggéey bu baax a baax. Moo gis boo gisee ci biir projet bi ñu kii, dañu dem ba gis ñu ne am nañu cadre de concertation, mais cadre bi dañ koy renforcer. Parce que pour comme ça acteur bu ne moo xam ne par exemple inondation bu taxawee, comme ni nga ñuy waxee ne ci wàllu par exemple ñun bu ñu sensibiliser, dina am ñoo xamante ni ñoo yore wàllu sanction bi. Ñoom tam ñoo xam ne ñoom seen rôle mooy ala kulli haal léegi par exemple ku def loo xamante ni jaaduwul rek, ñu xam sanction yi nga xam ne yii mu war a tegu ci kawam. Par exemple loolu tam ñu ngi ciy liggéey ak urbanisme ba nga xamante ni fu ñu dëkk moom dëkk nañ fa ba pare. Mais xam nga dëkk bi tam day dëkk yi dañuy màgg. Boo xoolee comme lu mel ni Dakar, boo jëlee zone Bambilor bi, léegi ministre bi sax boo xoolee daaw waxtaan na ci ak gouverneur ba ñu def benn genre recensement boo xamante ni ci zone boobu Sangalkam, Bambilor, ba ñu recensé képp koo xamante ni actuellement dëkk nga ci yoonu ndox. Ñu xool nan lañ la fay jëlee. Bu ko defee ñu ngi ci liggéey ak urbanisme si beneen marché boo xamante ni ñoom dañuy jéem a xool nan la ñuy gën a jëlee en charge lu ñuy wax wàllu inondation ci document de planification bi. Bu ko defee ñun résultats yi nga xam ne am nañ ko, dañ koy mettre à leur disposition ba nga xam ne ëllëg ci biir képp ko bu ñu amee benn projet de lotissement, ñoom dinañ mën a taxaw ñu ne ah, amoon nañ benn outil boo xamante ni dañuy permettre ñu xool est-ce que zone bi mën nañ fee mën a dëkk wala déet. Gis nga outil boobu tam, Alaaji Assane, dañ koy mettre aussi à la disposition de sénégalais bu nekk. Ñu ngi liggéey ci benn plateforme boo xamante ni normalement d'ici mars 2024 dina accessible. Boo xamante ni yow mi Alaaji Assane, ëllëg ci biir boo bëggee jënd benn terrain, da ngay cliquer rek, sa biir kër ngay toog. Nga ne ah, fii lañ ma bëggoon jaay kër, naa dem xool ci biir plateforme bi. Nga xool zone bi, est-ce que nit war na kaa mën a dëkkee.
Oui.
Loolu Bu baax a baax.
c'est important. C'est important parce que vraiment léeg-léeg nit jënd fenn fi kër, tabax, def ca millions yu bari, après ndox mu wër ko, du mën a génn. Mooy ni àq gi nuy wax rek, mais di ko kar daal, xam naa dina am solo trop. Est-ce que ci seen liggéey centre ngeen nit ñi tamit ñu ngi leen ciy fekk si, maanaam appropriation am na de la part des populations? Ndax ni ma koy waxee, ku ne daf lay xeexal ak waame kat yow lay liggéeyal. Est-ce que nit ñi ñoom it ils portent un certain intérêt à ce que vous vous faites?
Si, loolu mu am na ba xam nga nit ñi, sénégalais moom boo xoolee nit ku nekk sax, su fekkoon ne ñu dañoo toog ci biir direction bi di ko liggéey rek, comme ni ma ko waxee ci njëlbeen. Ñu def am suñu résultat génn tey Naan ah, lii la dañ jot a liggéey, mu ngi nii léegi, jël leen ko. Xam nga dafay metti. Moo tax léegi ci biir même processus de réalisation bi la ñuy accompagner ñëpp. Par exemple tey jii nii, tey boo xoolee couvrir Dakar ak Thiès. Bu ko defee lépp lu jëm ci wàllu prévision rek nañ ko gën a saytu.
Mooy seenu taw yi.
Voilà, seenu taw yi. Taw yi nga xamante ni taw yi buy ñëw. Radar bi dina permettre, par exemple, xam nga fii taw yu bëri, boo xoolee waa météo dañu naan taw yu bëri ñëw Dakar ci est lay jógee. Mooy dajay jóge Thiès di ñëw. Ñoom dañ ko mën a séen di ko gis muy ñëw ak seeni satellite. Mais bu ñëwee ba dugg ci zone radar bi rek, radar mooy jël en charge léegi phénomène bi, di mun a ab di nga mën a am précision bu gën a efficace. Mooy ni que par exemple bu ñu la nee Dakar dina taw, dañ ne Dakar dina taw Grand Dakar. Te radar dina mun a au moins apprécier quantité pluie bu nga xamante ne dinañ ko, ñu ngi koy yaakaar dina ñëw. Bu ko defee ñu ngi liggéey tamit ci li nga xamante ñu ngi koy jotoo di def ba ak waa météo, ba ñu xam ne par exemple taw yi bu ñëwee, est-ce que xam nga day taw dëgg la, mais bu tawee lan lay andi comme conséquence? Est-ce que dina andi inondation? Ñun suñu wàllu liggéey loolu moo ñu gën a intéressé. Donc bu ko defee ñu ngi ciy liggéey ak waa ANACIM. Vraiment sentir nañ ni acteurs yi actuellement ni ñoom pratiquement ñëpp ñi nga xamante ñu ngi liggéey ci biir inondation, gis nañ ni ñoom affaire bi def nañ ko seen moomeel. Te askan bi tamit ñu ngi ciy liggéey ci wàllu communication ak sensibilisation ba ñu xam lu ñuy def. Ba ñu jël affaire bi def ko tamit seen moomeel.
Très bien. Li ci ëpp solo nag mooy ñu sàmm ouvrage yi, maanaam jumtukaay yi jàllale ndox mi. Xam nga buñ ko fattarñee, moytu yenn comportement yi ni nga ko waxee, parce que gravats yi ci buntu kër yi, à chaque fois que mu taw, ndox mi buy wala ngaan day yóbbaale xeer yeeg suuf si, fattaale canaux yëpp quoi, xam nga.
Dëgg la.
Loolu tamit beneen problème la. Moo tax il faut daal xeex ba préservation, lépp luy muccal jumtukaay yi mu nekk d'abord, parce que loolu dina bokk ci luy soulager déjà ndox bu amul fu mu jaar, ci kër yi la jëm.
Ci kër yi la jëm. Loolu dëgg la. Xam nga par exemple, xam nga réseau dafay coûter cher. Boo gisee wala le plus souvent réseau boo gisee rek ñooy la ay millions wala ñooy la milliards. Xam nga defar ko ba pare wala bassin ba pare nit ñi amatul, amul efficacité. Xam nga loolu dafay xaw a doy waar. Bu ko defee donc wàllu communication dëgg la, ñu ngi koy def ak ci population yi, mais aussi wàllu xam est-ce que réseau baa ngi dox, ñu ngi koy liggéey ak ONAS. Fu mu toll ni am na marché boo xamante ni commencé nañ ko ci weer bi. Léegi mooy xam nga gis par exemple léeg-léeg nga gis comme daaw da nga gis rek ñu ne la bassin bu nekk fii zone de captage mu ngi débordé. Léegi nag bu ko defee dañ fay teg ay instruments yoo xamante ni ñoom à partir de seen bureau dinañ xam bassin bi fan la toll ci niveau. Bu ko defee ñu éviter par exemple bassin bi di déborder jëm ci biir kër yi. Mais en même temps donc loolu yëpp boo gisee liggéey la boo xamante ni dafa bëri ay pàcc. Pàcc bi mooy benn pàcc bi waa de communication. Fexe ba nga xam ne nit ñi doon ñu fa sotti. Mais tam xam nga nit ki tam, Alaaji Assane, ne nit ki bul sotti mbalit fii tamit. Il faut nga proposer ko fu mu koy sotti. Proposition boobu nag dañ koy liggéey ak waa UCG. Ba nga xamante ni tey pratiquement pour nga gis biir Sénégal.
Mais nag Presque lay jeex na ci côté boobu de. UCG wax dëgg Yàlla.
Voilà, donc lay jeex na. Loolu lay jeex na.
UCG moom liggéey bi ñoom wax dëgg Yàlla, ku këppati mbalit ci mbedd mi dañoo war a ñot di taawi saw nopp rek.
Waaw, taawi say nopp. Donc voilà, xam nga côté boobu nag liggéey la woon boo xamante ni doon amul woon ci année 2000 yi. Mais léegi boo gisee pratiquement ci biir projet inondation yu bëri wala gestion des eaux pluviales, dañ ci boole acteurs yooyu yëpp yu mel ni comme UCG, ba nga xamante ni par exemple léeg-léeg nga gis ñu ne ah, ñun de fii dafa xat. Bu ko defee ñu ne ah, UCG seen camion bi ngeen yónni du mun a yegsi ba fii, est-ce que doo mun a yónni camion yu gën a ndaw yi? Ba nga xamante nit ku nekk tey, comme ni nga ko waxee rek, amatul alibi tey dinaan tey man aw ma fu ma tuuree. Donc bu ko defee nag comme nit ñi proposé nañ fenn fu ñu tuuree nag, ñu ko ni leen sensibiliser ba ñu bàyyi seen comportement yi. Te ñu xam ne lu ñu leen defaral pour ñoom la.
Dëgg la.
Ñoom seen moomeel la.
Mënut a ñàkk, gis nga attitude citoyenne moom mënut a ñàkk ci mbir yi quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Ak engagement communautaire. Xam nga tey boo ko gisee tey ci lu ñuy liggéey yëpp, engagement communautaire daf ci am solo. Parce que boo xoolee am na suñu benn naataangoo bu nekk ci banlieue bi fële, Abdou Samad. Boo xoolee engagement communautaire daf ci am solo. Parce que yow tey fi nga dëkk, liñ la defaral dëgg la, état moo ko defar, mais xam nga état mënul taxaw teg benn policier devant bassin bu nekk. Wala ñu teg benn policier ci réseau yëpp ñu koy surveiller. Donc ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci gox yi, ñoom ñoo war a xam ne lii pour ñun lañ ko defaral la. Donc buñ ko defaree pour ndox bi bañ a taxaw fii, bañ a dugg suñu kër yi, yàq suñu alal.
Dëgg la. Maintenant dafa am nag benn retard bu mag boo xam ne ci réew mi fii dañ ko am, maanaam ci wàllu éducation à l'environnement. Waaw, mag ñi moom wax dëgg Yàlla moom xam naa ni moom seen temps wees na quoi. Aucun effort du ci jëmbat garab, du ci bale buntu kër, du ci lenn lu neex waaye def mbedd buur la, ku sa foos kii sax bu tawee nga ubbi ko et cetera. Mais à la base xëy na xale yeeg génération future yi, parce que loo ci mën di dégg it, waaw, dañuy ñu dem ba mu nekk un comportement mooy gën a yomb, ñu dem ba yéen ngeen di dabu rek ak ay milliards di defar ak a defaraat rek.
Loolu dëgg la.
Ko defee, gis nga ci biir programme bi sax amoon nañu benn activité boo xamante ne dañ ne woon dañuy dem xool ak waa ministère de l' Éducation nationale nan la ñuy intégrer l' éducation environnementale ci programme scolaire yi. Nga xamante ci bas âge bi. Mais bañ ci waxtaan, xam nga waxtaan dafa baax, moo tax boo tëjee sa nekk rek yenn saa yi am na yu bëri da lay réer.
Dëgg la.
Ñu waxtaan ak waa ministère de l' environnement, ñu ne ñu attention, lii ngeen bëgg def nii de, ñun jotoon nañ ko def déjà parce que amoon nañ benn financement, def nañ ko. Xanaa léegi da ngeen xool nan ngeen koy gën a renforcer. Donc léegi boo xoolee léegi programme boobu dugal nañ ko léegi ci biir activité boobu, dugal nañ ko ci biir programme scolaire yi ba xale itam, comme ni nga ko waxee rek, xam nga sensibiliser ay xale mooy gën a yomb. Nga xamante ni ñoom dinañ gën a jël en compte aspect yooyu. Te boo gisee, El Hadj Assane, ñun si biir suñu biir campagne de communication bi tamit, bu école bu ubbee nii, am nañ activité yoo xamante ni mooy dem par exemple ci école yi nga xamante ni ñoom ñoo wër bassin yi wala yenn réseau yi pour waxtaan ak xale yi, pour gën leen sensibiliser aussi, ñoom tamit ñu xam ni ñoom tam am nañu rôle bu ñu war a jouer ci biir kii nu mu liggéey bi ñuy def.
Surtout aussi y a cet aspect sécuritaire hein. Bassin yi, saa yu ma rombee bassin sama yaram dafay daw. Il faut que ñu bàyyi ci xel bu baax sur le plan sécuritaire, surtout pour gune yi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg moo tax ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax ci wàll boobu tamit.
Très bien, monsieur Konaté, RFM nga lay gërëm bu baax di la sant.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax, Alaaji Assane, ci sa disponibilité, sa yaatuwaay ak sa oyof.
Alhamdulilah, jërëjëf. Monsieur Amidou Konaté la ñu àndaloon, mbokk yi, chargé de suivi évaluation du projet gestion intégrée des inondations au Sénégal, PGIS, mooy projet bi yittewoo xeex beeg wàllu waame gi. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant, di leen gërëm yéen ñu doon teewlu Penco geeg RFM. Ñu yendu ak jàmm. Fi nu toll, lu ëpp 2 millions ngi doomu Sénégal ak waame di yot di ay waame yu ami njeexite ci sunu environnement bis bu ne, di luy wàññi suñu dem ak dikk, di sooxeel koom-koom bi, di dooleel yenn xeeti jàngoro yi bawoo ci ndox yu salte yi wala yu taaju yi, jàngoro yi ci mel ni biir yu daw si buuru ak yeneen. Ak waame nag du nattu lu ñu mën a tàggool la. Moo waral état bu Sénégal defar ay jumtukaay yu yombal ñoddim ndoxi taw yi, teg cee jox ay moyen bépp acteur bu yëngu ci ñoŋaluk yooyee jumtukaay ngir gën a sàmm jumtukaay yooyu jàllale ndoxi taw yi.